Boso, yéen ñaar ñii dama leen bëgg a boole ngeen sëy.
Ko bëgg a.
Gis nga, boole ñu sëy ñoom ñaar.
Ah, ñaar ñi bu ñu see fii toj.
Ah.
Ñaar ñi bu ñu see fii toj.
Ah.
Waaw.
Ay doom yu am loolu.
Ah non, mën ngaa Ay kurkur.
Seen doom lu ñu mën a waral mën a mel. Seen doom ay kurkur la ñuy doon. Wala
Ay kar-kar.
Ah, du nekk kurkur. Doom bu normal ngeen di am bu njool ci kaw.
Sama bu ma yore.
Sa doom normal bu yow ba nga yóbbu normal.
Barke yeneen ci bi.
Ah.
Billaay, ay doom yu normal la ñuy am, ay doom yu am ñam.
Yow booy, yow sa affaire bi dëgër na.
Wow kongo la def.
Ah.
Laaj ko ah abusa.
Boso, yéen ñaar ñii dama leen bëgg a boole ngeen sëy.
Ko bëgg a.
Gis nga, boole ñu sëy ñoom ñaar.
Ah, ñaar ñi bu ñu see fii toj.
Ah.
Ñaar ñi bu ñu see fii toj.
Ah.
Waaw.
Ay doom yu am loolu.
Ah non, mën ngaa Ay kurkur.
Seen doom lu ñu mën a waral mën a mel. Seen doom ay kurkur la ñuy doon. Wala
Ay kar-kar.
Ah, du nekk kurkur. Doom bu normal ngeen di am bu njool ci kaw.
Sama bu ma yore.
Sa doom normal bu yow ba nga yóbbu normal.
Barke yeneen ci bi.
Ah.
Billaay, ay doom yu normal la ñuy am, ay doom yu am ñam.
Yow booy, yow sa affaire bi dëgër na.
Wow kongo la def.
Ah.
Laaj ko ah abusa.
Boso, yéen ñaar ñii dama leen bëgg a boole ngeen sëy.
Ko bëgg a.
Gis nga, boole ñu sëy ñoom ñaar.
Ah, ñaar ñi bu ñu see fii toj.
Ah.
Ñaar ñi bu ñu see fii toj.
Ah.
Waaw.
Ay doom yu am loolu.
Ah non, mën ngaa Ay kurkur.
Seen doom lu ñu mën a waral mën a mel. Seen doom ay kurkur la ñuy doon. Wala
Ay kar-kar.
Ah, du nekk kurkur. Doom bu normal ngeen di am bu njool ci kaw.
Sama bu ma yore.
Sa doom normal bu yow ba nga yóbbu normal.
Barke yeneen ci bi.
Ah.
Billaay, ay doom yu normal la ñuy am, ay doom yu am ñam.
Yow booy, yow sa affaire bi dëgër na.
Wow kongo la def.
Ah.
Laaj ko ah abusa.
Man de damaa ragal a wax. Fuñ toll nii wax, yow yëg nga li gars yi di wax.
Ah, mi ngi daw ci réseaux sociaux yi.
Waa léegi yow loo xalaat ci loolu?
Ah, man de moom affaire handicapé yi, gars yi moom Sénégal mooy loolu, nan lañ bàyyi ñu wax. Waaw, man ñii rek dañ maa jëlee dëkk ba indi ma ba fii pour may daan sama doole. Ji nga handicapé yéen a koy sóoraale, waa man sóoraale ma handicapé.
Yow sax doo handicapé.
Waaw, ndax ñii samay nijaay lan, samay papa lan, samay lépp lan, ñu ñëw di may jàppale ngir Yàlla tax. Waaw, kon Sénégal nan bàyyi wax ji, wax ji bëri na trop. Waaw.
Te man sax sa papa la.
Te yow sama papa la.
Mag say rakk papa ñoo ànd.
Ñii ak sama rek papa yi ñoo daa ànd.
War xoox.
War xoox laa jógee.
Ak Linguère.
Ak Linguère ñoo dox fii sama liggéey di daan sama doole.
Waaw.
Ma handicapé bi sóoraale ma ko, man damay daan sama doole am li ma yóbbu.
Da nga dul handicapé sax nag yow. Alors yow nga ne yow booy fils.
Ah, man damaa waaru man, parce que man dama jumi quoi, parce que man dama jékki-jékki dégg ñu ni gaa yaa ngi classe naan lii wala lii wala laa.
Naan dañuy porte plainte.
Nan dañuy porte plainte? Ban porte plainte ak ku leen di porte plainte? Man loola ma jaaxal. Yéen da ngeen a gis man may handicapé wala kan? Yéenay xool loolu, waaye man je ne peux pas un handicapé.
Waaw, dëgg dëgg.
Handicapé, c'est une maladie mentale.
Waaw.
Xam nga handicapé ci xel la. Ñun duma ay handicapé, man duma handicapé.
Wallaahi dëgg la.
Gisoo Cheikh Ndiaye ak Sani téléphone yi ñu yor. Maa ngi ko jaay benn bu ne 900 000.
Ñaata ngay wàccee par jour?
Parce que damay wàccal xaalis weex taal yor sama soxna.
Waaw.
Ah, fa ma takkee jabar de léegi matagul sax weer. Kon nag bu la ñu fontoo waxtaan, wax dëgg ca la.
Ah, dëgg.
Sénégalais yi fii handicapé amu fi. Fii ay nit ñi daan seen
Xam nga luy wax ji sax mooy ñun sax ay artiste la.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ah, kii ba ñu dalee ànd ak moom ay ci 3 at la yem.
Waaw.
Kii ba ñu dalee ànd ak moom ëpp na 20 at.
Dëgg Yàlla.
Ñu xamante démb ak barki démb. Fekk nañu nag kaf suñu biir. Du dëgg?
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Bu sa wuyu ma nga ni kii dama ko la ma la koy may laa wax.
Waaw.
Ay waay, yow bandi nga demal.
Zozo.
Bu doo. Man de damaa ragal a wax. Fuñ toll nii wax, yow yëg nga li gars yi di wax.
Ah, mi ngi daw ci réseaux sociaux yi.
Waa léegi yow loo xalaat ci loolu?
Ah, man de moom affaire handicapé yi, gars yi moom Sénégal mooy loolu, nan lañ bàyyi ñu wax. Waaw, man ñii rek dañ maa jëlee dëkk ba indi ma ba fii pour may daan sama doole. Ji nga handicapé yéen a koy sóoraale, waa man sóoraale ma handicapé.
Yow sax doo handicapé.
Waaw, ndax ñii samay nijaay lan, samay papa lan, samay lépp lan, ñu ñëw di may jàppale ngir Yàlla tax. Waaw, kon Sénégal nan bàyyi wax ji, wax ji bëri na trop. Waaw.
Te man sax sa papa la.
Te yow sama papa la.
Mag say rakk papa ñoo ànd.
Ñii ak sama rek papa yi ñoo daa ànd.
War xoox.
War xoox laa jógee.
Ak Linguère.
Ak Linguère ñoo dox fii sama liggéey di daan sama doole.
Waaw.
Ma handicapé bi sóoraale ma ko, man damay daan sama doole am li ma yóbbu.
Da nga dul handicapé sax nag yow. Alors yow nga ne yow booy fils.
Ah, man damaa waaru man, parce que man dama jumi quoi.
Parce que man dama jékki-jékki dégg ñu ni gaa yaa ngi classe naan lii wala lii wala laa.
Naan dañuy porter plainte.
Naan dañuy porter plainte. Ban porter plainte ak ku leen di porter plainte? Man loola ma jaaxal. Yéen da ngeen a gis man may handicapé wala kan? Yéenay xool loolu, waaye man je ne peux pas un handicapé.
Waaw, dëgg dëgg.
Handicapé, c'est une maladie mentale.
Waaw.
Xam nga handicapé ci xel la. Ñun duñu ay handicapé.
Wallaahi dëgg la.
Man duma handicapé. Gisoo Cheikh Ndiaye ak Sani téléphone yi ñu yor. Maa ngi ko jaay benn bu ne 900 000.
Ñaata ngay wàccee par jour?
Parce que damay wàccal xaalis weex taal yor sama soxna.
Waaw.
Ah, fa ma takkee jabar de léegi matagul sax weer. Kon nag bu la ñu fontoo waxtaan, wax dëgg ca la.
Ah, dëgg.
Sénégalais yi fii handicapé amu fi. Fii ay nit ñi daan seen
Xam nga luy wax ji sax mooy ñun sax ay artiste la.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ah, kii ba ñu dalee ànd ak moom ay ci 3 at la yem.
Waaw.
Kii ba ñu dalee ànd ak moom ëpp na 20 at.
Dëgg Yàlla.
Ñu xamante démb ak barki démb. Fekk nañu nag kaf suñu biir. Du dëgg?
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Bu sa wuyu ma nga ni kii dama ko la ma la koy may laa wax.
Waaw.
Ay waay, yow bandi nga demal.
Je.